Maktoum Prod.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, Astu Faal, riñaan dem kër Yàlla ndax ci Muhammad rek la yemoon?
A déedéet Mam Daba, ndax am na loo xam ne du dog te du dog te du dog, ndax am na nit Yàlla yoo xam ne riñaan nañu ba dem kër Yàlla ba ñëw.
A waawow, ndax Abu Yazidul Bastaami moom sax ci nitu Yàlla yu mag yi la woon, te moom sax nee na dem na kër Yàlla. Moustapha, du dëgg?
Waaw, loolu kay man maa ci mat seede, ndax Abu Yazidul Bastaami ci nitu Yàlla yu mag yi la bokkoon, te sax nee na dem naa kër Yàlla ba gis fa lu Muhammad mi nu yónni sax gisul.
Waaw, li Aba Yazid wax dëgg la, ndax ban ko laajee Cheikh Ahmed Tidiane Sy Maktoum mi raw ñëpp, dani li Aba Yazid wax dëgg la, ndax Muhammad officier la te Aba Yazid touriste la, kiy doxal boppam mën naa gis lu ko ñoon ni gisul.
Waaw, ndax Abdul Xaadir Jeylaani sax moom sax nee na dem naa kër Yàlla ba tasante ak seytaane si yoon wi, mu naan ma may sa borom. Ma ni ko waxuloo dëgg, sama borom mooy sa borom. Mu ni ma noo ko xamee? Ma ni ko bi nga may woo sama nopp rek moo ko doon dégg, te bu ma sama borom di woo sama cër yépp moo koy yëgandoo wala boog.
Waaw, moom sax du buntu kër Yàlla kenn ubbu ko, ku dem mu recevoir la. Coono gi kay mi ngi ci ñi départ uti kër Yàlla bari nañ, waaye est-ce que ñi àgg bari nañ wala boog déet?
A déedéet, ndax Maam Maodo borom Taysiir moo ni woon ñi départ uti kër Yàlla bari nañu, waaye ñi àggu tuuti lañ. Waa Umu Xayri, ndax Maam Cheikh bokkoon na ci nitu Yàlla yi dem kër Yàlla?
Waaw, Maam Cheikh kay dem na kër Yàlla, ndax ba mu àggee malaku, waa malaku ni tekk, ñu lal tapis rouge ba, muy jaar ca tapis rouge ba. Waa mbokk yi, tee ñoo nettali ngan googu.
هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان.
Kii daal nganam geeg Yàlla mooy nganu Seydina Muhammad gaag Yàlla, te ñi ngi ko ràng dëgg gi dëgg yépp aju ñu ràng ko lay witti ngoom lay yépp.
Ah, kër Yàlla dey recevoir na ngan gu ne, waaye ngan gii dey ñaari yoon la fi mos a am, benn ci Seydina Muhammad, ñaar ci Ahmad Tijani.
Mutabassiman faraham bi saffi malaa'iki basatu ilayka akuffahum bi tafaani. Keroog ba muy ñëw mu ngay muuñ, ndax keroog muuñ jot na, ndax malaayika yi ña nga tàllal seeni loxo defal ko ee muy jaar ci seen biir te kenn raful.
ومن بعبي العباس يضحك يوم لا ترى الناس إلا بين باك وضاحك. Am na bëccëg boo xam ne ñaari wàccuwaay rek a fa am, kii yëy jooy ak kii ñëw di ree. Ku ànd ak Ahmada Tijaan mi di nga ree fii, di nga ree fee.
يتلقنون صلاتك العظمى التي ما بعدها للجنس من قربان. Ñu rëkkal la sa hymne international, te mooy hymne bi Yàlla gën a réelu ci kaw suuf, te mësu koo jox kenn.
Te dootu ko jox kenn ku dul yow Cheikh na Ahmed Tijani. Waaw mbokk yi, hymne boobu mooy ban?
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان. Keroog jigéen ñu yiw ña ca aljanna ña nga yëndu fenêtre ya di séntu audience maam Cheikh. Keroog xale yu yiw ya ca aljanna ña nga yëndu fenêtre ya di séntu audience maam Cheikh. Sama xel dem ci cellule féminine, sama xel del ci cellule cadet.
Ah, lii de démb la woon du tey. Fë jigéen ñépp topp la, fë ndaw ñépp topp la, ca yonent bi la woon, ndax moo ni woon xaala fani suyuuxu wa xaala fani shabaabu. Mag ñépp lànk nan, waaye ndaw ñépp ñëw nan. Moo tax lu ma waay xañ tey ma muñee ko ëllëg, ndax lu jëm ëllëg ku jëm ëllëg lañu koy dénk.
Wa alayka burdun xadd kasaaka Muhammadun fil mawxifayni bihi wa fil i'laani. Yonent bi solal ko mantoleer ba ni ko yow Cheikh Tijani, yaa ma teel sharia, yaa ma teel xaqiqa. Bu dul woon ak yow maam Cheikh, xaqiqa ak sharia du siiw mukk.
Moomee yonent solal Cheikh, Cheikh jox Malick, Malick dem bay ñoo xalifa Cheikh Tidiane borom waari Ndar géej.
Mbubu moomee yonent solal Cheikh, Cheikh jox Malick, Malick dem bay ñoo xalifa Cheikh Tidiane borom waari Ndar géej. Yonent solal Cheikh, Cheikh jox Malick, Malick dem bay noo xalifa Cheikh Tidiane borom waari Ndar géej. Manto baango, manto baango, manto baango, mbubu moomu dey lu waay sañse sañse fii la koy bàyyi, ndax njaago du ko ràbb, soti baa du ko defar. Benn waxande la am, benn caabi la am, te Seydina Muhammad la koy solal. Te moom moomu dey ku ko sol doo mën a dépp li jógee kaw asamaan di ko jox jaami ci kaw suuf.
وبوجهك الصافي بوصف باهر أم الكتاب بحق Nuuraani, yow sama turandoo, yow de ku la xool complexe, ndax taar bi ci yow moo dominé taar yépp. Waxuma la dara nag, ñu jël faatu xatul kitaab dose araf ya kaalaa la ko.
Am na taar boo xam ne sañse du ko maye, toilette du ko maye, ndax leer la ci biirum kaang, te leer nag su bëtee kaang, kaala dootu ko mën a téye. Moo tax ku naan la maa donn mag ñi te gisoo ci moom leer googu, nee ko unhu. Am na loo xam ne kum nekk ci yow, boo nee tëll, ruux yépp a koy yëgandoo.
Yaa sayidi, yaa sayidi, yaa sayidi, man lii bi mislika muthatal ajfaani. Yow sama sang bi ma Yàlla booleel muy sama chance, yow sama sang bi ma teel sa bopp ba tax ma mën fee toog, yow sama sang bi ma sédde sama bopp te doo boddi kenn, maa ngi lay xamal ni ku dul yow jaralu maa gàddu diisaayu mbaru bët bu ñàkk nelaw la.
Moo tax sunu maam Xalifa Babacar Si daan na wax naan:
Mu ni jaka ko jar.
Moo tax ku naan rékki rékki ji jaru ko, billaay xamoo la ko jar. Ku xam cër bi nekk ci nit Yàlla piir, mu jaral la yëgar yëgari ba foire, jaral la nangi nangi ba Ndar géej, jaral la jàll ba Tiwaawan.
Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, man lii bi mislika lil fuaadil aani. Yow sama sang bii ma Yàlla booleel muy sama sens, yow sama sang bii ma teel sa bopp ba tax ma mën fee toog, yow sama sang bi ma séddee sama bopp te doo boddi kenn, maa ngi lay xamal ni ku dul yow jaralu ma gàddu diisaayu xol bu cofeel lal.
Moo tax sama gaay, xol daa woyof, koo bàyyeel boppam mu sopp la ko neex. Moo tax ñiy toog fii la leen boole góor ga tërale, du ñoom, du moom, Yàlla.
Yaa sayyidi, yaa sayyidi, yaa sayyidi, jazaaka rabbuka an banil awtaani. Yow sama sang bi ma Yàlla booleel muy sama chance, yow sama sang bi ma téyel sa bopp ba tax ma mën fee toog, yow sama sang bi ma jébbal sama bopp te doo boddi kenn ci làmmiñi ndawi jamono, yal na la Yàlla fayal ndawi jamono.
Maam Cheikh, maam Cheikh, maam Cheikh, ñoo ngi lay jottali yóbbante ndawi jamono, muy ngërëm ak cant ak womat gu mat sëkk. Nee na nu mag ñee tal xuloo, waaye ñoom taluñu ko. Ñu ngi sa ginnaaw tey ba ëllëg, luñ ci góobe gar ko. Ku la sopp daal ñoog moom ba abadan, ku la noonoo na dem ñu dem, seq ñoog moom dara. Summa salaatu ala nabi wa alihi min rabbihi fi rabbihi hannaan ma qaal Ahmad li Tijaani mursidan fa ilayka ya bna Muhammadin naadaani.
Maktoum Prod.
Di chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul, aboneel gaaw ba saale cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.